Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru mars ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk dees cee tere tere ak watandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaam ñi nekkoon ci àdduna nekk ci nooflaay, maanaam nekk ci jàmm, nga xam ne amuñu woon benn natt, ëllëg yowmal xiyaam bu ñu gisee ñuy fay ñi nga xam ne ñoo amoon ab natt seeni yool, dañu leen di ñee ba sax dañuy bëgg dellusiwaat ci àddina ñu teg leen ay nattu ba ci di dagg seeni yaram ci ay siso. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yawaddu ahlul aafiyati yawma alqiyamati xiina yu'ta ahlul balaa'i sawaab law anna juluudahum kaanat qurridat fi dunya bil maqaarid. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h05, juróom benn waxtu yi tegal juróomi simili, tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal 45 simili, tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yi tegal 45 simili, timis 19h18, juróom-ñaari waxtu yi tegal 18 simili, gee 20h29, juróom-ñetti waxtu yi tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h20, juróom-ñaari waxtu yi tegal 20 simili, di so 19h14, juróom-ñaari waxtu yi tegal 14 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.